Donc dafa am loo xam ne nii dañoo bëggoon waxtaan ci tey Jeune Mara. Bu ñu doon ko laaj exactement wàllu li nga xam ne nii moom mooy liggéeyam. Lan la exactement tey Jeune Mara lu muy liggéey?
Waaw, Jeune Mara li muy liggéey ñëpp xam nañ ko, àddina xam nañ ko, muy Jeune Mara ab ñaankat la. Àddina loolu ci lépp laay ñaan.
Ci lépp, c'est-à-dire?
Ci lépp rek, façon bu cee mën nañ cee ñaanee.
Mooy da nga am looy faj yow.
Li may faj bari na.
Lu mel ne lan ak lan, lan nga ñu mën a limal?
Yan nga bëgg ma limal la?
Déet, man xaw ma la lii, man yow yaay liggéey kay, yow yaa xam.
Faj dafa bari façon, yan façon faj ngay wax?
Non, yow yaa xam li ngay def.
Waaw.
Comme que yow yaa xam li ngay def, yow yaa ma mën a wax li ngay def, man xaw ma.
Waaw, dama ni. Nee naa la, xam nga sànq wax naa la ne man ñaankat laa. Am ñaankat nag mooy ku sunu borom tànn def ci moom ay secret yoo xam ne léeg-léeg nit ki dina bëgg dara ci sunu borom, jàpp ni kam yi am ci yaakaar ci moom mën na faa gën a jaaree pour yaakaaram sotti, maanaam mën na ko gën a ragal Yàlla. Moo tax amma maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ardi, sunu borom moo ko wax. Far force am na ñoo xamante ne dañuy ñaan, far force day am ñoo xamante ne dañuy ñaan, ñii mécanicien la ñuy def, ñii tailleur la ñuy def, ñii kazalika kazalika. Jeune Mara loolu Yàlla da ko cee natt. Mu doon nag loo xamante ni xëccuwuma ko. Xam nga lu ñëpp di wëri, boo ci dëkkee moom du la jaaxal. Man dama judd fekk sama waajur di ñaan, sama waajur baayam da doon ñaan, ma doon bete bete ñaan kat dëgg ba noppi jàng. Yaa ngi dégg, jàng jàng laa la wax, jàng jàngantuwuma de, jàng naa 14 ans ci àll bi, def naa ko. Waaw, ba noppi nag man keroog ba Bougane Gueye Dany ñëwee ñaan, keroog ba Bougane Gueye Dany ñëwee sama kër papa, fekk sama papa toog, mu ni ko dama bëgg nga ñaanal ma. Sama papa ni ko duma la ñaanal, kii moo lay ñaanal. Sama papa ni ma demal nga ñaanal ko, ma ñaanal ko. Jour boobu laa xam ni man dinaa mos a doon ñaankat. Bougane Gueye Dany ab soññ la boo xamante ni man jàppoon naa ne xam naa ne bis dina ñëw ma doonum ñaankat par force.
Kon da ngaa ñaanal ki nga xam ne nii moom mooy Bougane dëgg, Bougane Gueye Dany, jour boobu nga xam ne ni yow ñaankat dëgg nga.
Ñaankat dëgg laa, parce que Bougane dafa ñëw fekk ñu ci kër gi. Sama baay andi ko coo ba sa saal ba, ñu toog di waxtaan. Sama baay ni ma man ko naa mënuma jàngal ko ñetti Yaasin. Ma taxaw fi ma taxaw tere ñetti Yaasin, tifli ko ci loxoy Bougane Gueye Dany. Jour boobu laa xam ne man dinaa doonum ñaankat, ndax boo demee ba kilifa gu toll ni Bougane Gueye Dany ñëw ci kër di wuti ñaan, xale bu ndaw ñaanal ko, loolu beneen affaire la.
Waaw, foofu moom xaw ma ko woon, waaye dama fay taxaw. Lu mel ni Bougane Gueye Dany ñëw nga ñaanal ko, yow bu boobaa day mel ni Bougane Gueye Dany maqaamam dafa rëy ci yow ba nga xam ne nii nga ñaanal ko lu rëy la ci yow.
Déedéet, du question maqaamam sax, du question maqaamam sax, maanaam bu da di Bougane fi mu toll, moom fi mu toll la tey. Waaw, nit moom na nga toll rek noonu ngay doxee, fi mu toll la tey. Bougane kay dang tey ji bu yowoon sa kër nii, yow tey ji bu ñu woon direct sa biir kër, sa biir kër dina bëri nit.
Man?
Waaw.
Déedéet, xamal sa bopp rek, man bu ñëwoon dama koy génne ci sëñ Babacar Sy.
Ok, ñaanal Bougane Gueye, ñaanal Bougane Gueye jomb, parce que ñaanal naa ñu gën a kawe Bougane Gueye Dany, waaw.
Bu ñëwoon kenn du xam ne ñëw na sax, nga naan ma Bougane Gueye Dany, bu nañ wax ci yow loolu rek, nga naan ma bu ñëwee man, yow kay nañ waxtaan ci yow, waaye man Yàlla. Jeune Mara nee na bu ñëwoon ci yow. Waaw, Jeune Mara.
Waaw.
Lenn loo xam ne nii dama koy laaj. Kon yow tey kon mën nañoo jàpp ne kan tey Bougane tey gën Dany li mu am nii yëpp yow yaa ko ñaanal wala?
Non, nekkul ni man maa ko ñaanal sax. Nekkul tey ñaanal gi ma ko ñaanal tey moo tax mu am lii mu am, déedéet. Dafa dajeeg ndogalu borom bi rek. Xëy na ni ma ko ñaanalee noonu la ko benn kilifa ñaanalee, mais man du ma ci bàkku ndax ñooñu duñu dem ci kenn. Dañuy def fii, dem fii, dem fii, dem fii, bépp kër gu baax bu ñu xam ñu.
Damaa gis ne da ngaa tudd Bougane Gueye Dany mais tuddoo keneen.
Non, Bougane Gueye Dany moo gën a tuuti ci ñi ñaanal laax man Jeune Mara. Dégg nga ma wax bi?
Dégg naa.
Waaw, Jeune Mara moo gën.
Fi nga nekk fi nga nekk dafa xaw a bëri bruit, xaw ma ay way la, xaw ma la.
Waaw, Bougane Gueye moo Waaw.
Ok.
Waaw.
Mooy sëñ bi yaa ngi fàttali.
Dama ne la man li may ñaanal laax ñi ma séqal wàllum ñaan di leen ñaanal sama diggante ak ñoom, di leen ñaanal, di bind, di leen jox ñuy sangu ak takk, Bougane Gueye Dany moo ci gën a ndaw live laay waxee.
Ok, waaw léegi.
Ok.
Waaw, dafa am benn question bu ma lay laaj kay. Bu ñu doon laaj tey lan mooy Jeune Mara ak kan mooy Jeune Mara, lan mooy Jeune Mara ak kan mooy Jeune Mara?
Kan mooy Jeune Mara? Yow xam nga kan mooy Jeune Mara? Question boobu loolu, est-ce que question la?
Ndax xam naa ci.
Parce que yow bu ma la laajee kan mooy Jeune Mara, bu ma la laajee kan mooy Jeune Mara, di nga wax.
Xaaral, xaaral, xaaral. Man xaw ma kuy Jeune Mara muy benn.
Waaw.
Man xaw ma la pour wax sama trahil baax rek. Moo dañ ma ko wax, envoyé ma li nga xam ne ni moom mooy sa lien. Boo seetee sax gis nga ni man abonné wu ma woon ci yow. Donc bi ma gisee laa gis ci yow, xool ses vidéos, ñu ne ma Mouhamed invité diw, invité diw, ma invité la. Sama modérateur yi ma ne la ko ñoo la woo, ñu la woo la, dugal la si appel bi, ma wax ak yow. Donc man su ma la waxee, su ma lay poser question tamit, damaa bëgg nga xam ne benn benn du pour man moo tax ma di la ko poser. Ñi nga xam ne nii ñoo may envoyé, gis nga, ay question moo tax may tànn ci question yooyu di la ci poser. Donc bu doon man ak yow rek, du ma la laaj question, parce que yaakaar naa ne sama dund intéressé wu la, yow tamit sa dund intéressé wu ma. Donc du yow yaa tax man may laajte question, donc du man maa tax may laajte question. Dama bëggoon rek loolu.
Na doon question buñ mën a répondre rek.
Waaw, non.
Dama ni Na doon question buñ mën a répondre.
man waaw, amul problème.
Waaw, Jeune Mara moom xam nga ni ragalul loolu. Man ci xale ak fi ma toll ci réew mi, nangam nangam, yàlla naa torox. Kalkinu ma dara, dama ni.
Waaw.
Dama ni man Jeune Mara laa, fi ma toll ci réew mi fii ku yaakaar ni toll naa la bën bënu, maa ngi lay lijjanti ci bën bën puso, yaa ngi nax sa bopp.
Waaw, léegi Jeune Mara yow.
Man.
Waaw, xaaral.
Waaw.
Jeune Mara, léegi dañuy laaj kan mooy Jeune Mara, soo ñu doon expliquer.
Jeune Mara, ci gàttal ak ci tënk, ma wax la loo mën a dégg. Damaa tënk, man damaa tënk ñetti mbir ci zaahir, tënk ñetti mbir ci baatin. Man Jeune Mara.
Mooy yan ak yan?
Juróom benn laa tënk. Zahir bi mooy tëggu naa ci sarixa, lu sarixa lii rek d'accord naa ci. Beneen bi ci topp mooy tënku naa ci sama ñaari wayjur yi, tënku naa ci Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima, murid laa, Baay Faal la mooy ci.
Jeune Mara, yow ak fi nga toll ci réew mi, fi nga toog xat na, connexion bi amoo.
Waaw.
Man Jeune Mara nag, wax dëgg Yàlla, yaa ngi may bëgg a ci sama gars yi. Ah, sa connexion bi di dem sàng ba tey. Ak fi nga toll ci réew mi.
Fi ma toogee la moo leer na dafa xat.
Ah, di ni ngay def nii sànq ba tey. Bouger bouger bi ngay bouger ni ta téléphone bi di daanu.
Déedéet, xam nga sànq laaj naa la, ma ne la buñ la waxee kan mooy Jeune Mara, nga wax ko, nga ni ma déedéet, doo ko wax.
Waaw.
Parce que xamaloo ma dara, mosuñoo jëflante.
Muy dëgg.
Xamoo ku xam ki ma xam, koo xam ki ma mos a jëflanteel. Kon tey boo toogee fi nga toog, fi ma toog dafa xat, yaa ngi wax loo xamante ni leeru la.
Waaw, déedéet, li ma leer xam nga mooy lan? Mooy sa connexion baaxul, muy benn. Du dëgg la, loolu laa wax, sa connexion baaxul, muy benn. Ñaar. Fa nga nekk am na ay nit lu bari.
Waaw.
Ma ne la fa nga nekk, yaa ngi teg sa téléphone
connexion bu baax ci man la wala ci kii?
Maa ngi ko laaj.
Waaw.
Jeune Mara, maa ngi ko doon laaj kenn sax ci nit ñi. CV xam nga mooy lan, n'est-ce pas?
Xaw ma luy CV de.
CV mooy nit koo xam ne nii tey boo demoon den wuti liggéey, dañ lay laaj exactement sa CV, mooy fan nga tàmbalee bi nga commencé liggéey ba léegi, lan nga fan nga commencé bi nga amee 18 ans ba tey, lépp loo xam ni def nga ko, loo jaay, loo dem ba toll fi.
Waaw.
CV tey. CV Jeune Mara lan la?
Maanaam sama palmarès fi ma jot a jaar.
Exactement.
Ok, waaw, man fi ma jot a jaar, jaar jaar bu métti la, jaar jaar bu métti, yombul. Yaa ngi dégg, parce que Yàlla daf maa boole ay waajur yu baax, waajuru diine, waajuru lislaam. Yaa ngi dégg, ñu doon ay mburit, doon taaliba Seexul Xadim.
Bi ñu juddoo, ñu yar ñu ci kër gi bañ am 5 at, ñu jël ñu yóbbu ñu daara ja, ñu def fa 14 ans. Boo samay at yi ma toll nii, boo si génnee 14 ans, li si des du bari. Kon mën naa ni sama àddina man jaar-jaar bu métti laa am, bu métti te def lu ne nag. Xëyuma xëy toog di ñaan de. Man mécanicien naa, bay naa, dawal naa cag-cag, def naa yeneen ak yeneen yoo xamante ni jarul expliquer. Sama palmarès bu métti la, bu métti boo xamante ni yombul waaw.
Kon bu ñuy wax sa CV, mën nañoo wax ne murit nga, mën nañoo wax ne ni 5 ans nga am dem daara, nga def fa 14 ans. Et mën nañoo wax ne ni sa CV mécanicien la ak lan? Ak cag-cag.
Cag-cag, dawal naa cag-cag.
CV kon.
Bay naa tamit taxi.
Ah, CV bi kon mën nañ cee boole bay ak li nga xam ne nii moom mooy mécanicien ak cag-cag. Léegi boo def bi nga defee loolu lépp, da nga xëy rek après, léegi bi nga defee sa CV boobu, da nga xëy après doon sëriñ direct wala?
Waa, xam nga dafa am loo xamante ni suñu borom daf cee noppi. Yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg bu baax rek.
Wa faraal mawla min arbahi ajal wa xulqi risqin wa xalqin xul ajal. Sunu borom Seexul Xadim moo ko bind. Mu doon bay boo xamante ni boo doon jàngat àddina, bay boobu rek mën nga ko cee jàngatee. Waaw, ndax Seexul Xadim ngi wax ni wa faraal mawla min arbahi ajal wa xulqi risqin wa xalqin xul ajal. Yàlla noppi na li nga am, dessin bi nga war a am ci sa àddina, naqar bi ak bànneex bi, heure bu nga koy amee, la nga war a travail ak la nga ko war a liggéey ak heure ba, lépp suñu borom noppi na ci. Man ba ma defee def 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 def, xool affaire yi am nu mu demee, ma daal di dugg ci ñaan gi, suñu borom teg loxo. Gis ngeen Jeune Mara doon man nag manul man sama tur ñëpp gis dégg nañ ko. Dafa doon loo xamante ni lu nekk la man. Jamono yenente bi dafa am benn waay bu ñëwoon ci yenente bi ni ko sëñ bi dafa gër yenente bi ni ko an sa pap
Sa connexion bi baaxul.
Mun ko sa ban nga sàcc yenente bi wax.
Yow bi ngay def live bi ngay bi ñu woo. Yow man dama Yaa may dégg?
Ñëwal. Waaw.
Li ngay wax nii bi ñu la invité.
Maa lay dégg.
Ci nit ñi laay dépendre di la invité. Yow xam xanaa kay da ngaa ñëw ba ci live bi, après nga ñëw commencé waat di indiwaat yeneen wax. Gis nga li ñu laaj mooy wax yi yëpp amul solo. Fii invité la rek, da ngay mën a toog ñu waxtaan, nga taal sa caméra comme ni ñu wax, ñi laaj la nga tontu, loo mënta tontu bu ko tontu, boo paree kenn ku nekk dem. Live bi mënoo ko continuer, ñu bàyyi la nga dem. Loolu du dara, loolu dara nekk ci lépp, ça dépend de vous. Donc nag dañ lay laaj ndax mën ngaa taal caméra, nga ne déedéet wala waaw, ñu xool ndax dañuy continuer wala dañ lay wàcc nga dem. Jeex na. Boo bëggee dem tamit mën ngaa dem, ñëpp téye ñi, kenn téewu la fi. Wallaahi lazim, gis nga man damay reetaan, damay kaf ak ñëpp, waxtaan kaf. Bu ñu la war a laaj dara, laaj la dara, loolu rek peut-être du leneen, loolu rek fi am. Léegi nag dañ lay laaj ndax mën ngaa taal caméra bi wala déet.
Caméra bi mënuma ko taal.
Waaw, baax na. Léegi ah waaw, fi nga nekk la. Ah kay, kon baax na. Non, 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 nañ ko bàyyi. Déedéet, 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 bàyyi leen ko rek, bàyyi leen ko comme que non, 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 nañ ko bàyyi mu toog, ñu laaj ko rek, amul problème, amul problème. Waaw, nañ ko bàyyi mu laaj. Waaw, léegi Jeune Mara.
Yéen ku ma ci woowaat dinaa lekk defal ndeyam kenn par kenn. Man Jeune Mara maay wax ak yéen. Ku ma ci woowaat di ma wax naka sa naka sa ci man Sénégal, man lekk defal ndeyam. Wala yéen da ngeen yaakaar ni man ab ragal laa bu ngeen may woo di ma menacé. Yéen a gis ma def sinap ni Sénégal day dóor Brésil. Booy jël vidéo daaw yi dugalaat ko ci TikTok bi, wax ji bari, ma lëlu nekk sama bopp. Ah, ngeen taxaw di ma woo di ma menacé. Kër Mbaye Fall laa dëkk. Ku ñëw ba ci teer bi, boo laajtee kër Jeune Mara ñu indi la sama kër. Ku ñëw ma lekk defal ndeyam par kenn kenn laa wax, par kenn kenn.
Waaw, Jeune Mara, ma yaakaar ne dafa am lenn loo njëkki. Da nga ne man damaa jàng alxuraan, nga wax li ne nga xam li nekk ci alxuraan. Tey ñi dégg la nga yëkkati baat yu ñaaw yi wax ko, te wax jii nga wax nii, wax jii nga wax nii muy baat yu ñaaw yi, jàpp nga ne lu rafet la?
La ci li ma la tegal léegi nii.
Maanaam saaga yi ma saaga, ndax ku jàng alxuraan war naa saaga lool?
Waaw, da la laaj rek, boo dama la wax ne la da nga jàng.
Saaga bi ma saaga, ndax da nga ni ku jàng alxuraan boo wàcce alxuraan, ndax war naa mën a taxaw di saaga par internet? Loolu nga wax.
Ah wax non, waaw, ak dugal ko ci internet, ak yow li ngay woote ne ak yow li ngay woote ci sëriñ bi ngay woote, est-ce que nit mën na ko mën nga yaakaar nga ne loolu exemple ak ndax lu baax la?
Waaw, mooy li ma la wax sànq rek, man maa saaga Franc le Grand, ñëpp di dégg ma saaga. Man Jeune Mara maa ko def, te bu démb doon tey duma ko def. Yaa ngi dégg? Bu démb doon tey du ma taxaw di saaga, parce que njuumte la rek. Man maa taxaw Franc le Grand saaga, parce que it tamit wax dëgg fa Yàlla, nit kase laa. Nit moom boo doonee nit, yëfi nit rek ngay def. Léeg-léeg da ngay léeg-léeg nga def loo xamante ni day lenn li nga def ni, maanaam day lenn li nga def nii yaa ko tey nga di ko defaat. Mais man benn yoon laa taxaw saaga, te tuubaat naa ko. Bu doon démmu di tey duma ko defaat.
Macha Allah.
Ba noppi tamit, li tax ma saaga ay affaire la yoo xamante ni dund naa ko ci biir quoi. Li tax ma saaga ay affaire la yoo xamante ni dund naa ko ci biir internet bi, moo waral ma fipp, xam nga, def yëfi xale. Man deretu xale, deretu ndaw mooy daw sama yaram. Su ma di si jéggalu waale, di si waale ñëpp, parce que bari na ay policiers yu ma doon woo ak i gendarmerie, ma wax ay affaire, mais à la fin waaw, ñoo waxtaan ci xel mu sell, ñu daal di déggoo. Affaire nii la demee.
Waaw, Jeune Mara, ma laaj la, kon policiers yi ñoo tax nga rëccu la nga doon def wala gendarmerie?
Déedéet, du question policiers yi, du question policiers yi. Man maa def loo xamante ni jaaduwul, rafetluwuma ko, kenn rafetluwu ko. Erreur ci laa ko def, te damaa taxawaat jéggaluwaat. Man maa def erreur boobu noonu, te bu doon démb duma ko def.
Waaw.
Xale laa.
Am na kenn
Xale laa man, dama nekk xale boo xam ne tey Yàlla dafa am fu ma féete. Tey bu ma waxee lu mu ndaw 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 ndaw, samay wax day rëy, parce que fi ma Yàlla féete la. Dama ñëw doon xale, nekk ci TikTok di privé, ah, Yàlla defal ma maanaam bayra bu saf sàpp, nit ñi di ma xam, di ma topp, di ma bëggee. Jeune Mara xale la boo xamante bu waxee benn affaire rek coow day am. Coow day am. Te man deretu ndaw rek laa yor. Deretu ndaw kese laa yor. Waaw, ñoo ko def. Waaw.
Yaa may dégg, yaa may dégg?
Maa lay dégg, waaw.
Waaw, Jeune Mara, ñi gis la ne dangaa saaga, nee nga yow yaa ngi koy jéggalu, waaye jàpp naa ne tamit dégg naa ne mën ngaa dindi saaga. Képp kuy saaga ndey wala ngay wax wax ju ñaaw, mën nga ko yow kooku mën ngaa def ba kooku. Ma dégg la nga wax ci benn vidéo ne koo képp kuy saaga, non, da nga ne bis ni ki tey diw du saagati. Et tey laa xam ne ni naa teg sa vidéo bi, parce que moo gën ñëpp dégg noo ko, ñu dégg li nga wax.
Luñ ci mën, mënuñ ci dara. Dafa nattu la, nattu la bu ko borom bi teg. Nañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla suturaal ko ci lépp.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum. Gis nga yow sëñ Mara, su ma téegalee sa ndey ngay ubbali mel ne ku lekk lëfal nag, sa kanam gu sew gi mel ne sili bu maçon.
Yàgg naa laa wax ni la bis dina ñëw ñu tase, bul ko yàkkamti. Nga yàgg naa la ko wax, yàgg naa def samay vidéo naan la Adamo bul ko yàkkamti, bis dina ñëw ñu tase, mais tase nañ. Tey ngay bàyyee saaga ba faw ba illaa yow mi diini, man Jeune Mara maa la ko wax. Tey ngay bàyyee xas doomu aadama yi ba illaa yow mi diini, man Jeune Mara maa la ko wax. Déggoo ma de, tey ngay bàyyee saaga ba faw. Préparé yaag seen mbokk. Xam nga barki dem laa dem sa dëkk bi nu mu tudd sax, ñoom rek. Barki dem dem naa fa, barki dem dem naa ba ñoom rek am na ku ma àndal.
Waaw, ma am lu ma ci jàngat, mooy nit saaga na wala wax na la lu ñaaw, nga jàng ci ne benn, ma jàng ci benn ne yow kon mën ngaa benn tëkku nga doomu aadama, muy benn nga am loo wax. Kon jàpp ne kooku mën nga ko génnee ca la nga xam ne nii def na ko, mooy saaga gam la saaga ak wax ji ñu ñaaw gim la wax. Boo ko waxee wala nga tëkk ko rek, jàpp na ne kooku la nga wax noonu mën nga koo def. Est-ce que la nga wax noonu def nga ko?
Benn, man tëkkuwuma doomu jàmbur, tëkkuwuma kenn. Adamo ci boppam del tudd turam, ñëpp di dégg. Adamo moo def vidéo saaga ma, moo def live Franc le Grand saaga ma, ni Jeune Mara xamul dara, Jeune Mara nii ak nii la mel, Jeune Mara nii ak nii ak nii.
Te la muy wax dara leeru ko ci. Adamo xaw ma ku xam ku xam ku xam ku ma mus a jëflanteel ku xam Adamo. Kon bu taxawee tey di wax ci di wax loolu ci man, di ma dóor ci kaw Sénégal yi, man Jeune Mara du ma ko nangu. Man ni tekk mu defaat beneen vidéo ci bi kan bi. Ma commencé jël samay engagement di liggéey ci kan bi. Dafa génn def live ni sëriñ ci moom, képp koo xamante ni dem nga ci VAR dinaa la def nangam tànn ndey taf la ci internet nangam ak nangam. Ñu mentionné ma commentaire yi, mentionné ma dugg xool vidéo, ma xam ne kii sagam njëkkoon naa wax lee, tey mu ñëw waxaat di daa mel ni man lay xaar pour ma dem VAR mu dóor ma ci kaw Sénégalais yi. Ma engagé wu ci match Sénégal yi, dew ma VAR ci match Sénégal yi.
Ndax da ngaa dem
Sénégal ak Bénin, man maa njëkk a taxaw ni Jeune Mara dina andi deux buts, maanaam njëkk a taxaw ci sëriñ wax ko. Sénégal ak Soudan, man maa njëkk a taxaw wax. Sénégal ak nu mu tuddati, Mali, maa taxaw wax. Sénégal ak neneen ak neneen, man maa taxaw wax. Ba final bi ma taxaw wax ni carrément ndam li lu métti métti métti, coupe bi day ñëw Sénégal, deuxième étoile bi day ñëw.
Waaw.
Comprendre nga?
Jeune Mara.
Waaw.
Li may laaj mooy est-ce que yow da ngaa dem VAR wala déet? Nga ne amul benn match am ci match yi ngay joxe, amoo benn match yoo xam ne nii dem nga ci VAR.
Dama ni ci kan bi laa la wax, ci kan bi, match kan bi yëpp yi ma ci engagé woon yëpp bañ Yàlla dañu may deuxième étoile bi, dewuma ci VAR. Mais dama ni la man yóbbu nañ ma VAR ba taay. Boo xoolee sama tur li ko andi nii tey, VAR yee tax mu ñëw, parce que suñu borom bu la bëggee dimbali fenn fu ci nekk la ngay jaaree. Tey VAR yi doon daw noonu tey, ku xamu woon Jeune Mara xam nga Jeune Mara, parce que man dégg naa ci lu ne, wax nañ ma ci lu ne. Lu ne wax nañ ma ko ci.
Kon match yi Match yi li ngay doon wax noonu moo li nga doon wax ne ni lii la ñuy gagné, da nga ko doon gis.
Yaa ngi dégg? Déggoo li ma la wax xanaa? Jeune Mara mooy wax ak yow lii, takk ko téere. Mboolem ku Yàlla sàkk laa la wax, nga nekk ci Sénégal fii ak bitim réew, Jeune Mara ñeewu la ci seet, ñeewu la ci listixaar. Képp ku yaakaar ni tudduma la, yow laa jiital. Maa dàq listixaar ci àddina. Bu ma la listixaar rek nga bàyyi àddina laa la wax, man Jeune Mara. Mais nag suñu borom bu la bëggee dimbali dafa am fu mu koy jaarale. Yaa ngi dégg?
Yow waa Jeune Mara.
Bi suñu borom nammee, waaw.
Vas-y, vas-y, continue, ñu ngi lay déglu.
Suñu borom nammee ci man may def wàllum ñaan, mu leer ma ne lii may def nii doonul loo xamante ni dama ko ñoddi, dafa doon lu nekk ci man te mu war a feeñ, day feeñ. Parce que sunu baay jàngal nañu. Man mii di wax ak jaw nii, nee naa la sànq 2007 laa génn sama kër baay dem ci daara ji, jàng naa alxuraanu karim, mokkal naa alxuraanu karim, tari naa alxuraanu karim. Te ni ma taree alxuraan biir fii Sénégal fii, dinaa dund ba dee du ma gis ko taree noonu alxuraanu karim. Parce que alxuraan bi ma koy tari 5 waxtu laa ko tari, 5 waxtu laa tari alxuraan. Maa ngi tàmbali 10 heures, 11 heures, midi, 1 heure, 2 heures ma noppi. Ñett ustaas ñoo ma teel def, ma def deux fautes ci 5 heures de temps. Ku tari alxuraan man maroo matewu maag fii kenn amul kenn koo xamante ni ñeenaa la ci wàllum xam-xam wala ci li may yëngu.
Waa Jeune Mara, Jeune Mara, dafa am lu ma jaaxal, parce que yow sax loolu balaa may ñëwaat ci VAR bi, mais yow da nga wax sa CV. Te sa CV la nga ca wax mooy, defe naa ñaata at nga am? Buñ mënee continuer, ma continuer li may wax.
At, non, sama at privé la.
Waaw, ok. Léegi Jeune Mara, yaakaar naa ne doo mag, xale nga. Et nga commencé tey 5 ans, 14 ans def ko daara. Bu bi nga demee ci sa CV, mécanicien nga, bay nga cag-cag. Après bi nga defee mécanicien de bay, def cag-cag, da ngaa tëb rek doon ñaan. Léegi muy sa CV loolu la.
Dama ne la, li may wax gëm nga ko wala gëmoo ko? Parce que wax naa ko ba noppi.
Non, sëñ Non, sëñ bi, waxoo pour man, pour nit ñi ñuy seetaan moo tax ngay wax.
Lan nga ma koy laajaatee?
Wax naa la man sama Déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma, sëñ bi, sëñ bi, déglu ma, modérateur yi, modérateur yi.
Moo tax ma ne la man
Et sëñ bi, da nga may déglu, su may wax nga déglu ma rek ma wax. Man du pour dama bëgg nga xam ne question bi li ma lay posé du man du yow, c'est-à-dire nit ñi ñuy seetaan la. Yow xam nga man sama dund intéressé wu la, man tamit sa dund ak la ngay def intéressé wu ma. Donc live bi ñuy def nii pour nit ñi nga xam ne dañuy seetaan. Donc su ma la posé question, du ne man damay xam wala xamut. Donc yow sa àdduna wala sa yëf man du ma intéressé wu ma, la ngay def ak la ngay def yooyu yëpp, wax dëgg Yàlla yokku ma wàññiwu ma. Man tamit la même chose ci man. Donc su ma la laajee, dama la laaj CV bi nga xam ne ni moom nga wax nga am. Ayo bébé, maa ngi lay nuyu. Sa CV bi nga xam ne moom nga am mooy ne da nga ne maçon nga, après nga ne nga wëlbati ne bay def nga, bay nga def nga cek-cek. Après ndax bi nga defee loolu da ngaa tëb rek dem ñaan?
Loolu la, waaw wala déet? Lay laaj rek ñu continuer.
Dama ne man bi ma jàngee ba noppi, jàng alxuraan, tari alxuraan, jàng alxuraan, wàcc alxuraan, mokkal alxuraan, tari alxuraan. Sama baay daf ma génn ci internat bi, yóbbu ma ci Al Azhar, Al Azhar bi nekk Grand Thiès. Thiès fa laa jàngee, fa laa jàngee ba am BFEM. Bi ma amee BFEM, bi may jàng yi tamit, bi ma defee sixième bay defaat quatre, troisième, foofu noonu doon naa doon jàng di booleeg léeg-léeg ma nekkaale ci sama wàllum ñaan, parce que dafa am ñoo xam te ne doonu la. Léeg-léeg day am koo xam day ñëw ci kër gi si sama papa di sàkku ñaan, gis ma fa, wala bu ñëwee gis ni sama papa ni may doxalee ak moom.
Mais non, jeune Mara, li tax ñu lay laaj loolu mooy yow xale nga. Xam nga, même boo dee xale, yow nga da ngaa juddu dem daara ja ak noonu nga def lépp, mais dañ lay laaj comme xale yi normal yi, c'est-à-dire tey nit ki mën naa jàng, bu jàngee alxuraan wala mu jàng école, bu paree am métier, métier mu nekk ci, bu paree mu jàngi wala mu am ay diplôme am, doon toog ci bureau, wala mu toog doon sëriñ di jàngalaate wala di ñaanaate comme ni nga wax. Moo tax ñu lay laaj yow ci sa palmarès, da ngaa def maçon, def nga bay nga def nga cag-cag. Ak lan ak lan nga def loo xam ne ni balaa ngaa ñëw tey ci ñaan bi foofu? Loolu la lay laaj, lan ak lan nga def balaa ngaa ñëw ci ñaan bi.
Man da wax naa la ko, dama ne la man def naa mécanicien.
Mécanicien.
Jàng naa, cag-cag naa, bay naa.
Ok, après nga ñaan, nga kon nga commencé ñaan. Depuis kañ nga commencé ñaan? Nga commencé ñaanal nit ñi wala di gisal nit ñi?
Ma dalee ñaan yàgg na, boobu maa ngi jàng sax. Man dama daan am comme ni ma lay expliquer sànq.
Ci ñaata at a ngi nii yaa ngi ñaan ak di seetal?
Non, dama la maanaam bu ma xam nga ñaan. Xam nga ñaan dafa ami façon. Ñaan dafa am façon, comprendre nga? Man avant may def sama métier yi, bi may jàng, xam nga damaa jàng alxuraan, nekk ci, damaa jàng alxuraan, wàcc génn ci alxuraan gi ba noppi, daal dem ci école yi. Bi ma nekkee ci école di jàng sax, dama daan def wàllum ñaan. Ndax léeg-léeg nit ñi dañuy xam, am na ci ñoo xam dañuy xam ne kii boo ko ñaanloo war nga koo mën a ñaanloo, parce que xam nañ baayam, xam nañ culture bi baayam di def ci moom, culture bi ñuy dund ñoom xam nañ ko, cosaan la. Suñu kër boo fa duggee, xale yi gën a ndaw ñoo la bindal ayatul kursi yi jox la. Nit nag boo xaw ma nuñ koy olof Njaay di waxee, man damaa judd ci ñaan, judd mën a ñaan lool, xam nañuy ñaanee, mu doon sama culture. Ma ñëw fekk ko fi, fekk sama baay doon ko def, fekk sama maam doon ko def, may bete bete ñaankat dëgg.
Mais li tey est-ce que mën nañu tey est-ce que mën nañoo Sëñ bi, xaaral, xaaral, xaaral.
Waaw.
Est-ce que nit ñi mën nañoo, c'est-à-dire nit ñi mën nañoo jàpp rek, wala nit ki mën a sukkandiku ne sama papa sëriñ la rek, man sëriñ laa, sama yaay, sama papa, sama yaay sëriñ la woon rek, man sëriñ laa, sama papa ñaankat la woon, man ñaan naa, ñaankat la woon, ñaankat laa woon? Mais dafa ndax lépp li yow, lépp li nekk ci yow, sa papa ko ci def?
Lépp lu nekk ci man, sama waajur bi nga xamante ni moo ma jur ci farata Yàlla sunnay Muhammad moo ko def ci man. Mu doon lu métti, ma war koo, mu doon bor boo xamante ni bor bu ma yanu fii sama los la. Teraanga bi nga xamante ni defal na ma ko waajur, ni muy taxawee doom, boo ko doon xool ni waajur di taxawee doom dëgg dëgg dëgg, sama baay taxawoo dama ko. Man mooy li may wax rek, lii donu la, donu dama nàmp ci ñaan ba noppi. Doon sama baay doon ñaankat rek warul taxul ma war a doon ñaankat de, déedéet.
Waaw.
Sama baay ñaankat la, ñëpp xam nañ ko.
Mais dafa am lenn loo wax.
Sax maa ko raw ci jàng.
Waaw, dafa am lenn loo wax léegi nii, da nga ne nii lépp doon nga ko, dangaa doon lépp sa papa. Man soo ko waxee dafa am lu may jaaxal.
Waaw.
Mooy pourquoi jeune Mara foo ko fekk rek ay vidéo àdduna lay def, blow, dem boîte, te boo ko waxee ne sa papa nga ko doon, daf may jaaxal. Moo tax ñu lay laaj question boobu, ndax est-ce que. réponse
Ok, man xamoon naa ne question bi, dama ni xamoon naa ni question bi dina di ngeen bokk ci yi ngeen di andi, moo tax préparé naa la, yàgg na.
Ah, man moom soo ma préparé, Yàlla baax na, man doo ma préparé question bi.
Jeune Mara Mi ngi dem boîte, jeune Mara mi ngi dem si Ibra Naajo, wala jeune Mara mi ngi def yëfi àddina nangam ak nangam.
préparé.
Àddina laa nekk, moo tax may def yëfi àddina. Man sama vie bokk maa ngi nga xamante ni.
Mais attends, question bi ma la posé, question bi ma la posé bokkut ak dara ca la ma la ngay tontu. Dama la laaj ci sa papa ba pare, nga ne ma sa papa.
Waaw.
Lépp loo xam ne nii, lépp loo nekk ci moom, ci moom nga ko donnoo. Te sa papa ci jamono jooju Nga ne ci àdduna la, sa papa ci jamono ci àdduna la nekkoon. Donc ci la nekk. Donc li ma lay laaj mooy li ngay def nii, doo ma wax na ne foog nga ko doonoo ci moom. Donc loolu la lay laaj question boobu, ndax mënoo defaraat réponse bi nga répondre sànq.
Nit laa sànq, nit laa rek. Dama ni sama baay lii may ñaan lii di ci incarné, di ci nekk, di ko wan gaay, yaa ngi dégg. Ci sama baay laa ko doon ne beneen jikko nag boo xamante ni tey daf maa dab, damay xam ne lii daf maa dab, mais du doonul loo xamante ni tey.
Kon defaraat nga wax ji. Ok, waa kay, lii mën nañ cee continuer.
Dem bi may dem sax da koy metti. Mais loo ci man, nit bu la bëggee, bëgg la nga bëgg ko te Yàlla rek tax, ngeen ànd ci ànd bu dëgg, Yàlla boole leen te boolewu leen ci booleem bu caaxaan ak lu mu mënti xewle, bu xewlee woo la téléphone ak lu mu mënti doon, donte sax da ngay def loolu ba noppi am ci bàkkaar sax, damay dem def ko ndax sama nit la. Ndax bari na koy nekkal fii di ne yeewandoo ak moom, di tëddandoo ak moom te du la bëgg. Boo gisee nit ku dëkk ca àll ba, mel ni nit war a mel, présenté wu, bëgg la, bëggal la boppam, di la way ci ay soirée, bu la invité da ngay dem. Man tey Ibra Naajo tey.
May ma laaj la, yow référence nga ci li nga wax ba nga xam ne boo waxee da nga wax sa biir wax ne boo waxee ñëpp dañ la di ñu bari dañ la dégg. Nga toog fi wax ne ci biir sa biir wax, defe naa nga wax ci léegi ne am na nit koo xam ne ni même bu fekkee ne booy def dara nga ci am bàkkaar, da nga koy defi. Kon yow nit jaral na la nga am bàkkaar.
Dama ni xam nga wax bi tax ma wax loolu noonu xóotul. Déglu ma de, dama ni wax bi tax ma wax loolu xóotul, defuma lu mel noonu tamit teg si. Dama ni jeune Mara xale la di def wàllum ñaan, Sénégal gi yépp bëgg ko, sama jeunesse yi, mbooleem ku ma génération bàyyi nga ma xel. Boo nangoo ak boo nangul, jeune Mara li mu am, li muy incarné mu ngi ci man. Amul kuy toog ci plateau wala ngay toog fi nangam ne di corriger jeune Mara ci wàllum ñaan. Ibra Naajo moom nga bëgg a wax, daf ma invité, sama xarit la. Ba noppi avant invité bi, Yàlla daf ñoo boole maag moom ñu déggante téléphone. Biñ déggantee téléphone.
Sëriñ bi, xaar ma wax la kii, jeune Mara, da ngaa juum. Sama aqulaahi taala laay waat ak sama bakkanu doom, xaw ma sax ne man yow Ibra, xaw ma Ibra Naajo lu tudd, xaw ma ne way na la wala yow yaa ngi dem ci moom. Man dañ maa indil question, ma posé la ko képp. Lu ci bari xaw ma li ngay wax nii, yow yaa ma koy wax. Kon boo ne ma moo tax may posé la ko, yow yaa ma koy nettali. Donc ñun li ñu lay laaj, man li tax ma laaj la ko, parce que suñ ma waxee ne yow da ngay dem boîte, laaj ko ndax lu tax muy dem boîte. Léegi nga wax ci léegi nii ne sa pap, lépp lu nekk ci yow ci sa pap nga ko dondee. Kon ma bëggoon nga defar wax ci waat, ndax sa papa du la doo ko donnee, doo ko donnee ci dem boîte. Ba pare nag may ma, ba pare may ma, may ma, may ma, may ma nga wëlbati ko wax ne yow ci sa wàllu bopp nit jaral na la nga nit, même bu dee sa xarit la te sa xarit la te mu nga jaral la bàkkaar, di nga bàkkaaru mais di nga dem. Kon ma laaj la ndax nit jaral na la nga def bàkkaar, yow doomu aadama jaral na la nga def bàkkaar boo xam ne yow xam nga ne
question bi nga laaj, question bi dama la si xam naa luy bàkkaar kay, man ma jàng xam luy bàkkaar.
Ndax la waxuma na xam nga ko.
Dama ni Dem gi ma dem boîte ba, dem gi ma dem boîte ba, dem gi ma dem boîte ba, doon na wu ma ko sama baay, sama vie la, sama vie personnelle nag. Nit nag bu demee bay lijjanti fii jàmbur, yemul fa ko Yàlla yemloo. Li Yàlla gën a bañ ngay lijjanti fii jàmbur. Man la ma séq ak Jibi Njaay, séq ko ak Ibra Naajo, bay tax may dagg sama yitte di dem soirée di ko fekke, loolu du ay caaxaan. Am na ñu ko bëgg ci man mii, mënuñu koo am. Barki Seydina Mohamed, am na ay artistes yu nekk fii Sénégal fii bëgg koo def ak man, mais mënuñu koo am.
Kon
Ibra Naajo ni ma boole moom.
Kon yow loolu ndam la ci yow, dem boîte.
Déedéet, du ndam. Déedéet, ndawuma boîte bi. Jëmm jëma fa yóbbu, jëmm jëma fa yóbbu, ma fa yóbbu, kooku sama digganteeg moom laay xool, li ma ji ak li ma liñ séq ma ak moom, man foofu laay xoolee. Looloo tax mu may invité may dem soirée, te bu ma invité waatoon tey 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 ma dem. Xam nga lu tax? Dama féete ci côté internet bi. Te li may jëf bëgg naa àddina dégg ma, te dama ko ñaanoon Yàlla. Dama naan toog 3 heures du matin, 4 heures du matin, ma toog ñaan Yàlla suñu borom ni ko: Yàlla hee, man naa man ko damaa bëgg lii ma nekk nii, bu dee dëgg la, na ma àddina yëpp xam, parce que dono la, jàng naa ko. Billahi wallahi wa taala.
Waaw, léegi ma laaj la, gis nga àdduna, jàppoo na ni xam la lu yomb la.
Kenn ku nekk ci ñun fii ak ñi ñuy seetaan. Boo bëggee nit xam la, boo bëggee àddina bi yëpp xam la, kenn ku nekk ci ñun xam nga loo war a def. Tey fii ki fu bëgg siw rek am na loo war a mën a def. Mais dafa am ñaar yu ñuy tànn. Ci lu baax lañ koy xamee wala ci lu bon. Di nga gis nit ki gën a bon ci àdduna. Wala nga gis nit ku bon, wallahi al-azim, mu ëpp la abonné 15 yoon, nit ñëpp di ko seetaan, nga jàpp ne nit ñëpp ñu koy seetaan lu, c'est-à-dire dañ kumpa moo leen fa yóbbu, waaye nekkul ne dañ koo bëgg. Ca jëf jëmuy nekk nekkul lu baax. Ci sama xalaat. Donc nit ñi xam la, jàpp naa ne ñi xam la ci lu baax mooy li gën ci sama xalaat. Waaye yow nga ne yàlla na Yàlla def, bëgg naa Yàlla ñëpp xam ma, ñi xam la, yaakaar naa ñi xam la ci loo xam ne ni boo ko waxee da nga koy jëfee. Ma jàpp la ne la dangaa wax léegi nii sa biir wax, ñi revenir ci wax jii nga wax léegi nii, mooy ne mécanicien nga, baykat nga, cag-cag, après nga ñaan. Bi ngay ñaan yàgg na, kon loolu mooy sa CV. Jàppoo ne Jeune Mara xale la mu war a dem.
Waaw.
C'est-à-dire tey bu ñu doon laaj Jeune Mara lu muy liggéey, lan mooy liggéeyam complet dëgg-dëgg ci jamono ji, lan lay liggéey loo xam ne nii mën nañoo wax ne lii lay def ba abadan, te lii mooy li nga xam ne moom la bëgg def ba abadan. Lan mooy sa métier ci jamono ji, lan ngay liggéey nii?
Ñaan kase, ñaan kase mooy sama métier, ñaan kase mooy sama métier, ñaanal Yàlla yi.
Kon yow boo xëy
way maanaam ñaanal. Dama ñaan mooy sama métier.
Kon yow boo xëyee suba teel Kon yow boo xëyee suba teel ba ngoon ba guddi ba tëdd nelaw, yow ca yow defoo dara lu dul toog di ñaan ci ak âge bi nga toll.
Déggoo li ma la wax xanaa? Déedéet, déggoo li ma la wax de, dama ni Jeune Mara ñaan mooy viam àddina, lii sama àddina la, suñu cosaan la. Déggoo li ma la wax sànq xanaa? Damay ñaan ba abadan, Yàllaa ko def ci man ba abadan, damay doon ñaankatub Yàlla, buñ ko nangoo ak buñ ko nangul.
Waaw, léegi mën ngaa doon ñaankat, mais looy liggéey yow, lan mooy sa liggéey?
Destin la boo xamante ne suñu borom, man ñaan kese laay liggéey. Sama liggéey occupé na, xanaa liggéey du wutub xaalis rek. Liggéey du wutub xaalis. Maa ngi am xaalis ci li may liggéey.
Ah, ok.